Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Waaw, Jean Lewis ba may taalif sax waxoon naa loolu, sol seen Jean Lewis ak seen dàll ak seen simis, teg ba garaaw di jaay booy disco, keneen ku ñëw nga xeeb ko baa nga dàq ko, nga naan duma sëy ak bàyyi bolok te xamoo luy xew tey ak ëllëg, te ngaa sutur lu sol lu jot te xam ne Yàlla mooy def lu jot.
Kay.
Jëkkër nekkul ci taar taarlu, Yàllaa koy joxe, lii doy na waaru. Ku wax nga naan ko damay dox sama ndaw te xamoo ne ba nga xàmmee nga jóg ci ndaw, xeesal nga boole ci meesu di nuroo kum tan, dëkke ngaa baali ba desee toom kostan yooyu.
Waaw waaw bo kii dañ ko war a ubbil ndekki li carrément.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog kon jërëjëfati Sénégal, ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen bégee, di leen ziar. Bien le bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. C'est toujours un plaisir de vous retrouver et toujours un plaisir de vous servir à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission Nandite yi, vous qui êtes à Dakar, mais également à l'intérieur du Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Un plaisir de vous retrouver, notamment après plus d'un mois sans être en votre compagnie. Mais mbégte la, mbégte boobee la Serigne Mbacké Sylla am ba fu mu nekk nii mooy loolu, n'est-ce pas? Ñi ngi dellu di leen bëggee, di leen ziar ak di amati mbégte bu baax. Man itam mbégte boobee la am bu ma dellu see fekkaat fii Mbacké Sylla. Xam ngeen ne na ma koy defee at bu ne, bu ma ñëwee rek am yu ma xoolaat, am yu ma changé. Daaw damaa fi changé woon Mbacké Sylla, ngeen kaas kaas kaas, def seen i carton rouge ak seen i brassard rouge ak seen lépp, ñu ne ok d'accord, kon Mbacké dellu sil parce que Sénégal la soxla. Léegi Maodo Faye, bon, j'ai fait pareil. Bon, on change un peu Maodo Faye ba xool ba xam bu sénégalais yi ne Maodo na dellu si, mais mu dellu si. Bu sénégalais yi ne Maodo bu mu dellu si rek, ñu bàyyi noonu changé kii bi. Man noonu laay def, damay changé rek, dugal fii, génne fii, génne fii, dugal fii, kii, xam nga noonu la. Ah Mbacké, du noonu?
Waaw waaw, Maodo day toog ba day xaar. Booy naan booy da ngay xaar.
Day toog ba
Ne ko saan njàmbur da ngay xaar.
Fan la toog, banc de touche wala banc remplaçant?
day xaar.
Day xaar, day xaar. Maodo daal ci banc bi lay toog wala kaw tribune.
Maodo gi noppalu.
Mais en attendant les événements, Absa, tu prends le relais.
En tout cas waaw.
Bu ko defee sénégalais bu ñu bëggee Maodo dellu si, mu dellu si.
Lu diis, lu diis, lu diis nga ma jox, lu diis nga ma jox.
Ah non, diggante relais bi wóol naa la ci. Tu vas assurer, tout comme tu as assuré ces derniers jours, et je tenais à t'en féliciter et à t'en remercier. Habsa Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar Nicolas, di la dalal ak jàmm, di am yaakaar ni tu as passé de très bons congés et ça se voit d'ailleurs parce que la pêche y est. Wax naa la ko bi ma ñëwee sànq, dama ne la Nicolas bi ma gisoon la dernière fois muy dem ak bii du benn.
Jërëjëf.
Comme pour dire, on a tous besoin de prendre un congé quand il le faut. Et d'ailleurs looloo tax tubaab bi créé congé. Des fois nag Sénégal moom booy liggéey, bu ñu la nee congé rek, en général, surtout ci yenn kii yeeg fonction publique yeeg yooyu, bu ñu la nee dem congé da ngay bañ parce que doo bëgg jamais ñu xam li nga nekkee woon si ginnaaw.
Carrément.
Yow tu as pris des congés, machallah, et ça t'a réussi. Alors Hadj Maodo Faye aussi, je pense que c'est la même chose parce que nag ñi ñuy déglu, ils tiennent beaucoup à Hadj Maodo Faye.
Ouais. Quand même.
Il faut pas que ñu jékki tak brassard rouge ne la il faut mu dellu si waat parce que nag machallah, Maodo Faye ci xam-xam bi, Maodo Faye ci tey bi, Maodo Faye ci côté modérateur am, dañ ko ciy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Quand même. Quand même. C'est ça.
Comme ni may nuyu aussi ki nga xamante ne ni moom mooy Mbacké Sylla, Sylla Makhtar noo def
Jërëjëf Absa, kon Mbacké.
Waaw, mais li nga wax ci Maodo yëpp teewul day xaar de moom.
Bilaay walaay day xaar.
Lu ci mën de xew daal, moom daal moo toog ban.
ak a mën a tooñ.
Waaw, moom départ de, waaye maa ngi kontaan nag ci retour Nicolas. Xam
Jërëjëf.
Absolument,
naa nag ni ma ci bëggee sax noonu la ci auditeurs yëpp di bëggee.
billahi maa la ko wax.
Man ñi ma koy laaj kenn xamul nu mu toll. Man leen ah waaw, Nico de xam nga yëf yi comme yëfam la. Muy capitaine gaal gi.
Absolument, il navigue mieux.
Waaw, jékki-jékki ne ci boppam. Xam Xam nga conseil nag, dëgg dëgg conseil yi daanaka du dara lu dul concept maa ngi ci sama bopp rek. Nekk ci sa bopp rek.
Waaw, loolu rek Loolu kese la.
Waaw, dem nekk ci sa bopp, nekk ci sa ruq. Waaw, ñëw kenn xàmmeewu la. Waaw, moom laaw la cat.
Mel neneen.
Waaw, laaw la cat mel neneen. Waaye ñu ngi lay dalalaat jàmm di kontaan loolu, auditeurs yëpp kontaan nañ ci sa retour.
Xam nga, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Man rek personnellement bi ma duggee ci barab bi, ci këf ki may indi bi may xëy, ma taal rek dégg ngay wax.
Tout à fait.
Damaa kontaan, damaa yëg ne vraiment ni ko ñëwaat na.
Dëgg la.
Sinon soosee fii nekk suba teel gi, musique yi muy teg yu yàgg la yoo xamante ne temps wu donga daara la may fàttali. Day mel ne xamut yu bees yi. Su ma ñëwee ne ko yow demal YouTube téléchargé yu bees yi.
Socé, ñu koy nuyu au passage, mais tamit sound music noonu la.
Oui, c'est de la bonne musique, ouais.
C'est un voyage dans l'espace et dans le temps.
Très bonne animation, oui.
Waaw.
Xam nga Socé nag, xam nga DJ kii, c'est-à-dire que booy tey nii, ah oui, booy tey nii, ah mën nañ jëlee ci moom lu bëree bëri ci wàllu
Di jëfuural la woon.
Maa la ko wax, maa
xam-xam.
Temps bi ñu luyee Sena
Leer
la ko wax.
musique ci ngénte yi, nga xam da ngay luyee Sena musique, animateur bi ñëw teg
laa la wax.
Di woye sa bopp MC.
nag di xool booy yi boo wéeroo ci baaful yi mu ñëw di kaas. Soo génération boobu la, xam na li may wax, matériel la yoroon. Bu ko defee ñu fay mu ñëw takk takk affaire yi nag ñëw toog nag.
Ah, quand même. Ah, Socé, nuyul ma Seylatir, dégg nga, parce que sëy li ñuy wax nii yitteel na ko. Ñu ngi leen di jaajëfal, amati mbégte bu baax a baax ba nu dellu see ànd ak yéen ci Ndekki li, Ndekki li en direct sur nos plateformes digitales, bien entendu, YouTube ak Facebook, rawatina jamono ji bu ngeen ñu kojee foofee daa ngeen ñu fa fekk. Li ñuy dooree, une fois n'est pas coutume dire Mbacké Sylla, dama koy bàyyee Adja Absa Fall mu daal di ñu koy yëral, daal di ñu koy wax, muy la une de Sud Quotidien de ce jour, n'est-ce pas Absa?
Man daal nga ko kii daal jagleel daal.
Aywa.
Mënoon nga ko jox Mbàkke de.
Non, bàyyil bàyyil.
Xanaa.
Samay tubaab day xóot ba mu ëpp.
Léegi déedéet, xaar xaar xaar, baal ma.
Jox ko Mbàkke.
Voilà, xaaral, on essaie. Parce que c'est toi qui propose.
Oui, c'est bien. Jox ko Mbàkke, c'est bien.
Voilà, xam nga tey cette semaine c'est la semaine des femmes, parce que ñu ngi jëm ci journée de la femme.
Oui, je t'assure.
Moo tax comme dama la jox privilège bi nga delloo honneur bi Mbacké Sylla,
Waaw.
Absolument.
essayons avec Mbacké alors.
Mu di ko jël ak mbégte nag.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Mbéte mbër.
Maa ngi am mbégte lool ci teraanga ji ñu ma defal, mooy jox ma Sud Quotidien bii ne ma naa ko liir.
Waaw,
Sud Quotidien nag bind na mbind mu bari moo xam ne am na ay photo, am na ay dessin.
yan photo nga fa gis noonu?
Gis naa photo lii mel ne ay càkkaaba, gis naa fi ay weñ yuy lang mel ne luy ngeccum ndox, gis naa fi ku sol ab tengaane ak mbër mu rëpp, mbër mu defeenu ci kaw moroom ji.
Jàkkaaba.
Mu bind
Ah, nga ne mbër bu.
mbër mu defeenu ci kaw moroom ji.
Ah, mbër kon ok, mooy coow li.
Waaw, mi ngi nii, kenn
Coow li, waaw.
Ah, merci.
ki daa rëpp, ki ci des dëpp ci kawam.
Xam sa loo liir foofu ci loole ci mbër bi.
Waaw kay.
Mbër mi.
Waaw,
Ah, coow affaire mbër mi def dëgg yàlla de.
luñ ci bind foofu Sud Quotidien?
Victoire de Reug Reug.
Waaw, mu ne lan?
Moom da la si wax. Le génie de Thiaroye s'impose sur Sa Thiès et Sa Thiès conteste.
Kon loolooy coow li jamono ji.
Ah, d'accord.
Coow li may jëm, waaw, mu nekk coow li.
Kon nañu tàmbalee foofu.
Ayca.
Mbàkke, coow li jamono ji mooy làmbu démb bi. Manuma xëyee dégg naa coow li amoon ca stade ba, c'était compliqué et tout ça, jàppal bàyyil.
Très compliqué.
Waaw, léegi d'abord yow noo ko jàngatee? Man de am naa ci suma jàngat, sénégalais yi am nañ ci seen jàngat.
Absolument.
Ñu bëri gis nañ l'évidence. Lu ne naka ngeen koy waxee, lu ne fàng kenn du ko jeex, n'est-ce pas?
Faa nga kenn du ko jeex. Dëgg la, dëgg la.
Mais léegi loolu damay bàyyi commentaire yi ak sénégalais yi, ñu ngi en direct ci YouTube. Yow Mbacke, noo ko gisee?
Waaw, man de xam naa sax làmb ji moom yàgg naa am lii, maanaam làmb am ñu naan jël bi amoon naag njëkk na koo daan ak njëkk ko woon a daan, ndax dañoo wax ne Sa Thiès moo njëkk a daan, maanaam quatre appuis amoon na, mais arbitre dafa attewut. Léegi nag ca la nu mu tuddati Reug Reug amee victoire. Waaye loolu analyste ñi nga xam ne ñoo ne ci làmb jeeg techniciens yi la. Waaye man image yi ma ñaawlu, Nicolas, mooy image su stade bi ma gis, maanaam sees yi ñu dajji, li ñu yàq ci alal foofu kenn xamul nu mu toll. Te barki démb boo Njaay lañ doon tabax arène boobu nga xam ne fa la ñuy bëree, def ci ay milliards yu baree baree bari yoo xamante ne ba nëgë ni ñi ngi naan milliards yi ñun ñoo ko moom ak milliards yi dañ ñu koo may ak milliards yi bor la ak milliards yi barab sàngam la bàyyi ko.
Billaay.
Noppeeguñ ci loolu, tey nit mer daa di yàq la nga xam ne moom lañ fa defoon lépp. Mu jóge da ngay poser question ñun ñooy ñan, parce que nit ki itam li ngay yàq yaa ko moom. Bu fekkonte ne sa alal la jooyor fi, parce que ña fa nekkoon gisuma ku jël téléphone am dóor ci suuf téléphone bi toj, parce que dafa jàpp ne téléphone bi mu yor moomeelu directam la.
Maa la ko wax.
Gisuma ku génn jël motoom taal ko wala mu yàq ko. Mais seesi stade bi moom ñeme ngaa mer, buddi ko sànni, damm weñ yi, toj fii, toj fii, toj fii. Vraiment loolu image la boo xamante ne ni man image bu may ñaawlu la ci bépp sport, waaye rawatina làmb ji, parce que làmb dañ koo bàkkee violence. Tey itam loolu ñoom dañoo war a xeex ngir génnee ko ci. Bu fekkente ne kontaan nañoo, naqari nañoo yëpp, seen yëg-yëg yooyu, émotion yooyu, mën nañ koo manifester ci beneen façon bu nekkul boobu.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Absa, yow noo gisee coow démb bi?
En fait, benn constat lay njëkk def mooy que ne man ci li ma seetaan, ñaari mbër yu ute comportement laa gis d'abord balaa mbir mi di commencer.
Benn mbër bu hyper confiant moo nekkoon Sa Thiès ak beneen mbër boo xam ne ko yàkkamti woon la, yëf yi pare mu bëri dem. C'est ce que j'avais remarqué. Ba dem nañ ci balaa ñuy joxe coup d'envoi bi sax laale nañu. Lu ma rafetluwul parce que dama ne boobu moom dañoo laalante te loolu bu ko CNG bàyyee mu jàll, loolu dafay continuer parce que y avait pas amuloon fair play.
Kon dañoo namante woon.
Ba bi ma leen di seetaan, maa ngi rey benn mbir, maa ngi naan lamb ji buñ fi indi ay takk der yoo xam ne dañu war a ñëw di assister mbër yi, faw ñu leen di tàggat ñoom itam comme mbër ci biir policier, ci biir gendarmerie. Bu leen ñoom ñoo fay dem, faw ñuy tànn ñi nga xam ne ñooy ponkal yi, parce que boo xoolee bi takk der yi taxawee ci wetu mbër yi, mbër yi ngi toll ni macha Allah nu leen neex. Xoolal takk der yi nekk lu ndaw, mu leeral benn instant ñii duñu leen mën a lu bëri, parce que ñii doole lañu am instant boobu. Donc faw ñuy xool tamit takk der yi nga xam ne ñoom la ñuy yóbbu, wax dëgg Yàlla, ci làmb ji, ñuy nekk ci biir arène bi.
Absolu, loolu nag.
Faw ñu doon ñu ponkal.
De ay takk der yu ponkal, takk der dafa soxla de takk der moom, critère takk der moom ay ponkal ak xiibon ak yooyu amu ci.
Ba ah oui, mbër ku
Takk der day dem di jëli nit koo xam ne kooku ko ëpp fuuf, kooku mën na koo taxañ def ci saaku.
non mais loolu ça dépend, ça dépend,
Mais nag bu waa ji maanaam solee tëni bi mooy non, takk der dooleem mooy tëneem bi.
ça waay, ça dépend. Kenn weddiwu ko de.
Maanaam non, soxlawul muy alteeru bay tol new ñay.
Mbër lu koy encadré faw mu mbëre.
Absa Fall ak Mbacké Sylla, pour ñu leeral, takk der mooy policier.
Foofu laa yem ci wax ji.
Waaw.
Waaw, policier wala gendarme.
Ok, Absa nee na policier foog mu.
Mais
Si ñi nekk ci biir arène bi.
non, soxlawul loolu. Loolu moom bu dee loolu la, loolu kay bu dee loolu kon da nga naan CNG mooy dem recruter beneen sécurité bu du takk der.
Man de pour man soxla na ko. Ah non non, on en a pas besoin, on a besoin de ceux-là.
Indi leen, non, indi leen ñu nekk kon ay xëtt yoo xam ne danañ toll ne mbër yi, mais takk der yii soo non takk der soxla.
Mais fu ñu la nee bàyyil bàyyil, ngeen continuer di comme on dit di laale te coup d'envoi bi kenn joxe gu ko, ci ngay war a mun a xam ne lamb ji fu mu jëm tey naru neex.
Ah, yow da nga gisoon au préalable que lii
Mais oui, il y avait benn désordre entre guillemets bu amoon, te loolu man seetlu naa ko ci beneen face to face.
moo tax nga bëggoon ay costaud de teel leen àtte.
Non mais au moins bu ñu leen tere ñu mun a arrêter, parce que déjà yow miy seetaan déjà yaa ngi ci stress.
Waaw,
Il faut pas ñoom ñu dolli stress te coup d'envoi kenn joxe ko, parce que loolu dafa en fait sport la ñuy def, suñu sport la.
Mais loolu la fi CNG di jariñ. CNG règlement, non, CNG règlement yi muy teg, li muy jariñ da cee bokk jalgati règlement yi mu sanctionné la.
Dañoo ne sport national la.
Arbitre soufflé gut, kon lamb tàmbulee gut.
Moo kon nag kon nag war nañ leen sanctionner nag kon dans ce cas là kon ci loolu, parce que c'était pas, c'est
Loolu kay takk der yu xiiboon ak takk der yu am yaram moom seen yoon nekku ci. Ah
c'était pas élégant.
rafetuloon daal, parce que dama ne làmb suñu yëf la, muy xewe suñu dëkk, suñuy doomi réew di ko def. Alors donc faw yenn yu bëri ñu xaw cee bàyyi xel, parce que àdduna bi daf ñuy seetaan. Suñu toogee ba di ko bàkkoo naan moom mooy suñu sport national, faw nag bu boobaa ñun itam ñu di ci wane tamit suñu jikko national tamit. Alors bu ñu jógee moo c'est dommage nag, c'est malheureux mais c'est ça.
ah mais nag lii mooy suñ jikko national di. Suñ jikko national mooy suñ jikko national mooy lu ñëpp bokk moom yàq lañ ci xam. Loolu mooy suñ jikko national di.
Foofu laay dikk sax nag, mooy bi làmb ji demee ba nga xam ne
Loolu nag garaaw na de.
Ah, suñ jikko national alalu buur la ñuy wax moom toj rek.
ba ñu demee ba làmb ji sàjj, ba ñu demee ba làmb ji sàjj, nga leen di xool ñuy sànni ay affaire, di ko sànni, di yëkkati, di sànni, di def saccage comme ni ko supporters yi en fait farale di def. Dama xamul ndax xam naa ne sanctionné leen moom du yomb, ndax kuy def lu ko neex moom ba pare du jóg dem yoonam moom, franchement kooku gëwuma ndax daañ ci mën lu bari. Mais faw ñu toogaat def taxaw seetlu, xoolaat ce qui se passe ci arène nationale bi, parce que arène bi bañ koy tabax, foo tax ñu tabax ko, sport moo tax ñu tabax ko, làmba tax ñu tabax ko. Pendant ce temps ci biir réew mi ñu ngi fa am ay doom yoo xam ne ñu ngi toog ci abri provisoire te yee yaay di sàkku xam-xam. Ñu waru leen tabaxalee école, tabaxaluñ leen école, ñu tabaxee ko arène bi. Kon faw arène bi ñi tax ñu tabax ko mu mun leen a jëriñ.
Indi nga beneen wax ci biir wax.
Non mais c'est la vérité.
Indi na beneen wax kay.
Xam sa indi nga beneen wax ci biir wax.
Dañ ci dugal xaalis, dañu dugal xaalis ci biir jeu, ci biir foo tege ne xam-xam, xam-xam a ngi nële. Abri provisoire yi gis nañ ko.
Mais xam nga, mais nag dafa mel ne ñaari yëpp itam la am réew soxla de.
Quand ministre te dit
Am réew dañoo soxla ay école, mais dañoo soxla ay stade, dañoo soxla
Soxla ambiance.
ambiance, xam-xam, fi réew mi jëm fi réew mi jëm pétrole ak gaz la ñu wax, xam-xam la ñu soxla, xam-xam.
ay féexlukaay, dañoo soxla nangam, dañoo soxla ambiance kay. Waaw, mais ab sa réew yi ngay dem ci àdduna bi yëpp, réew mu man di doon day ami école, ami stade. Priorité ci kaw priorité la. Léegi kay li ñuy wax kay mooy góorgóorlu. Xam nga ñaari yëf la yu bokkut yoo xamante ni yëpp daa war a am moom.
Waaw,
Góorgóorlu ba école yooyu yi xuma abi provisoire ngeen di wax, abri
Abri provisoire.
waaw,
abri provisoire. Abri provisoire moom yi jóge fi nga xamante ne dootu ko nekkati, ndax moom nekkatul provisoire sax nag.
continuer la ci continuité kay la ne.
Moom daa mel ne ak sax ca dàkk la far.
Waaw,
Léegi parce que am nañu ci jànge ba am BFEM, am ñoo xam ne fa lañ jànge woon dem jànge, léegi ay jàngalekat lañ, te seen village yañ doon jànge ci sàkket lañ dale woon. Kon loolu nekkatut lu provisoire, waaye lu sax dàkk la. Loolu nañ ko beral laajcu boppam, nga xam day am programme boppam. Nii ñu sole seenu daal dem ba siin, fexe ba tabax ab arena, ab maanaam fu ñuy bëree, ñu defi waat ay pexe noonu ba wutal xale yi fu ñuy jànge.
D'accord.
Ndax ñiy bëree dañoo soxla fu ñuy bëree, ñiy jàng soxla fu ñuy jàng, ñiy basket soxla fu ñuy baskete, xale yi sangu soxla géej ga ngir mën a sangu.
D'accord. Mu ngoog, ku nekk am ci li ngay kii, parce qu'il faut de tout pour faire un monde, ah.
Waaw oui, waaw oui, loo ko waxee nga lay namoon naa la yow dama te danga maa dégg quoi.
Yaa ngi noowu loolu. Il faut de tout pour faire un monde.
Il faut de tout pour faire un monde,
pour faire au monde, oui.
Mais quand même.
un Monde gi da nga koy xëcc en monde.
Bu ñu dellu see, jërëjëf Mbacké Sylla, namoon naa la man itam.
Non, vraiment.
Bu ñu dellu see ci làmb ji, làmb ji ci boppam, Sa Thiès, Reug Reug, c'est deux grands lutteurs qui sont seen diggu ndënd.
Ah oui.
Ba pare gars yi apprécié leen, ñu am lu bëri lu topp ci ñoom. Gis ngeen làmb ji, coow li la mu mujjee bu weesoo li ngeen expliqué nii yëpp ci kii bi, mais ci diggante ñaari mbër yi ci boppam, jël bi naka ngeen ko gisee? Parce que beaucoup de confusion ba léegi nii mu ngi continuer.
Man confusion la boo xam ne lu tax ma koy déplorer mooy suñu munee dugal limu doomu aadama yooyu yëpp ci terrain wu football par exemple, ba di leen vaar.
Absa.
Yow ñaari nit cundum yoo xamante ne ni ñi ngi nekk ci biir arène di bëre depuis démb, apparemment ils arrivent pas à voir les images comme on dit, def rétro image yi ba mën a duut baaraam ne affaire bi fii la. Ba fi mu ne nii côté Sa Thiès ñi ngi proclamer seen bopp vainqueur, côté Reug Reug tamit c'est pareil. Mais benn lamb ñaari victoire am ci benn guddi te lamb ji sàjj na. Fu ñu jëm ak moom?
Yow loo gis?
Mais man li ma gis ne que écoute, daan njëkk na am. Waaw, fa mel ni lamb ji sàjjoon na bala.
Une première chute.
Voilà, lamb ji njëkkoon na sàjj, kon na daan amoon na ba pare. Bi ñu dellu si waatee nag beneen daan amaat, léegi mu nekk léegi ñaari daan.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf Absa Mbacké.
Man de ay image laa gis nag yoo xam ne jotumaa seetaan làmb ji ah. Gis ñu déedéet, man mosuma dem làmb.
Ah, dema woon ci lamb ji.
Wax dëgg yàlla. Te itam bu ma toogoon dinaa ko seetaan parce que seetaan làmb neex na ma.
Waaw.
Mais comme damaa génnoon ci weekend bi di ñëw, ay image laa gis.
Waaw. Waaw.
Waaye image bii ma gis te Sud Quotidien defaat ko nii. Nga xam ne waa ji daa waaf. Wala boog daa bóof sax, sukk ñaari bëti woo moom teg ñaari loxoom. Bu dee lii mooy ñeenti cër yi lañ ne bu laalee suuf ab jël la.
Muy quatre appuis.
Loolu moom ku ko def daanu nga.
Ok.
Waaw, ñeenti cër yooyu fu mu laale moom daanu, bu dee loolu daanu ka ko def xuma wan waxtu la ko defee. Waaye ba mu ko defee moom kooka daanu na. Moo xam moo ko njëkk a def moo ko mujj def, waaye loolu daanu lay tekki bu dee loolooy quatre appuis. Beneen bi ci def nag mooy CNG ci boppam moom daa war a gën a góorgóorlu ci lii. Mbir boo ci nekkee di ci am ay yu mbaree bari loolu di am, da ngay jéem a innover tuuti. Boo fàttalikoo Tyson am na ku mu fi doon bëreel, ñu ñoom ñaar du fante mboot ànd dem ca suuf, kenn ka daa mujj sàqi dem, ñu aj ko moom Tyson moom ay at. Ci leer naag leerut ak nangam naag nangamut. CNG defe naa ñetti arbitre lañ am. Ñetti arbitre di xool ñaari nit.
Ah,
Nga xam ne ñetti nit, kenn ku ne taxaw ci wet ñiy xool ñaari nit. Bu ñu àggee ci suuf, am na nu ñu àggee, gis naa fi ñoo xamante ne dañ naan sax quatre appuis amut, ñu demaat ba mu yàgg ñun ñu xoolaat télé bi gis ne ndekete quatre appuis am na.
effectivement.
Moom laa doon wax, mais démb xaw ma ndax làmb ji mu ngi woon en direct à la télé, mais man loolu daan naa ko gis.
Man seetaan naa ko fi. Daan nañ ko gis waaw.
Maanaam daan nañ wax ne bon, nañ dem xooli télé bi. Télé bi genre VAR la woon rek.
Waaw, waar la kay.
Ñu xool visionné ba pare.
Voilà.
Bécaye Mbaye toog ñu visionné.
Waaw.
Ñu xool ralenti ne ah kon lii moo am, lii moo nekk.
Nga xam ne même mbër ma sax moom day daa gis naa koo xam ne dañ koy daan ba mëq suuf si mu ne moo daan. Ñëw toog, non père Bécaye ñoom won ko image yi.
Waaw.
Mu xam ne daa daanu, mu daal di mu bàyyi mu sedd.
Mu gis évidence mooy li may wax, l'évidence est là.
Mooy li ngay wax nii loolu ay innovation la yoo xam ne gën koo yokk dana tax làmb ji gën a am sécurité.
Voilà. Donc tout à fait. Tout à fait.
Comme làmb moom maanaam public am dafa ànd ak xët-xët. Gis nga dama daan gis sax booy yi bëri nii bu ñu entraîné bay dem, duñ jaar ci trottoir bi, ci digg tali bi la ñuy jaar. Parce que entraînement ci wàllu doole da ngay yaakaar ne oto yi bu ñëwee sax da nga koy mboot sànni fële.
C'est ça.
Yow xanaa gisoo mbër ni muy doxee? Mbër mu entraîné bay kii du dox nii de, nii lay def di kii tànk yi di kii noonu.
C'est ça. Mais looluy mbër
Waaw, nga xam ne day jàpp ne oto bi sax bu ñëwee ni mu boote nit ki. Nicolas, loolu dafa maa fàttali.
di dox di yaawi mbaadu.
Dafa maa fàttali buñu daan seetaani cinéma. Boo daan seetaani ay Van Damme wala Jackie Chan.
Waaw. Yaay wax lu yàgg Jean-Claude Van Damme ak Jackie Chan.
Waaw. Waaw. Boo ko seetaanee cinéma ba génn, da ngay yaakaar ne ni mu doon fentee montagne yi ak ni mu doon karaté, yow it noonu nga mane.
Waaw.
Gis nga booy dox da ngay yàkkamti combat am ba nga karaté. Naan ni bu oto bi ñëwee geneen baraay laa koy.
Nga dëgg de affaire bu grave da lay inspiré.
Dooley bëre.
Waaw, da lay inspiré nga yaakaar ne noonu nga mel. Am mbirum mbër itam noonu la, lépp doole la.
Oui. Ouais.
Moom pour moom sëq sànni rek toj.
Wallaay dooley bëre de.
Waaw, damm sees bi kii fii fël la dóor dënn bi. Loolu mooy affaire mbër quand même.
Ouais, mais li am solo aussi mooy mënuñu charger nii arbitre bi étant donné les circonstances yi nga xam ne expliqué nga ko un peu.
Absolument.
Moom itam il aurait fallu que mu am un peu plus de recul pour mën a kii, parce que mbir yi dafa gaaw. Donc mënoo charger arbitre bi foofu, xam naa bu xoolaatee mbir yi dina xam ne lii c'est évident.
Dëgg la.
Mënoo charger ñaari mbër yi aussi, parce que xam naa ne Reug Reug ci boppam mi ñu mujjee jox victoire, bu xoolaatee image yi dina xam ne et reconnaître ne en tant que sportif et fair play daan woon naa quand même.
Man daanu woon naa.
Ah, normalement c'est ce qui serait logique, xaw ma nag.
Absolument. Donc yéen ça veut dire que ci seen xel Reug Reug lañ daan.
Mais non, bu premier jël la amee kañ.
Waaw, mooy comme yow li nga wax rek.
Mooy Reug Reug kon moo daanu puisque moo def quatre appuis.
Hein?
On est d'accord.
En tout cas, d'accord.
Waaw, buñ sukkandikoo ci li nga wax sax yow.
Voilà.
Waaw.
Loolu la ñu buñ sukkandikoo ci xalaatu Absa.
Ah, mais loolu moom mooy premier laalante bi am te ñu bañ ko.
Waaw, waaw, Absa nee na. Absa nee na.
Bien que nag wax dëgg yàlla, man sama mbër la nag moom Reug Reug, wax
Ah, Absa lu mu wax nga ne?
Waaw,
dëgg yàlla.
Waaw.
buñ sukkandikoo ci xalaatu Absa ak
Waaw, j'ai beaucoup de respect pour lui.
Non, mais Reug Reug
gis-gisam.
Il fait les choses avec, voilà.
man ci lu ma xam, ci lu ma gisagum, c'est un grand lutteur ci lu ñu wax,
Un boxeur en plus.
Oui.
ah, un professionnel, ah, ba pare jéggi sunu ay frontières, dem di
Très bien.
Effectivement.
Absolument.
MMA, di fa de représenter Sénégal bu baax.
Voilà. C'est ça. C'est ça.
Ci li ma jot a dégg aussi, c'est un vrai sportif.
Effectivement.
Donc c'est pourquoi j'ai dit bu ñu sukkandikoo ci li ñu ma wax yëpp ak ci li ñu xamal Reug Reug yëpp, normalement dafa war a reconnaître sa défaite.
Bu gisee lii dëgg la.
Absolument.
Dëgg la.
Et puis féliciter également celui qui peut, puisque bu dee règlement la ñuy suivre, évidemment premier jël am na et
Sa Thiès, tout à fait.
Dëgg la.
il est évident que Sa Thiès moo daanu.
Waaw, man yaakaar naa même bu ko deful sax CNG, comme niñ daan def, dem xool. Nga dégg ñu ne victoire bi nangu nañ ko, diwa daan. Parce que itam loolu moo daan recours yi nga daan gis, nga xam ne kuñ ne dañ koo daan mu def recours. Moom nawetaana yam buñ daan gagné seen équipe ba noppi mu dem porter réserve. Waree ne sóor bi dañ koo forot, amut licence wala nangam. Après nga dégg ñu ne nangu nañ victoire bi jox ko diw. Yaakaar naa loolu itam bu dee CNG mi ngi doxalee noonu. Ñun moom liñ gis rek la ñuy constaté.
Tout à fait.
Léegi moom nag am na ay techniciens, mbër yi am nañ ay représentants, am nañ ay managers.
Tout à fait.
Danañ ànd xool ko ba nga xamante ne loolu dina am. Mais Nicolas, ci wàllu violence bi, xam nga làmb ji dafa xawoon a nelaw tuuti Sénégal boo seetloo. Ampleur bi mu amoon dafa wàññeeku. Fan yi mi ngi tàmbali di ñëwaat ndànk-ndànk. Làmb démb ji ñu bari bàyyi nañ ci xel, boo seetloo gis naa ne nit ñi wax nañ ci bu baax a baax.
Absolument, absolument.
Mu ñëwaat indaale violence bi daa bokk ci li nga xam ne nii moom mat naa réglé. Donte violence moom daa mel dafa ànd ak làmb. Waaye jéem koo wàññi ci lépp lu koy indi moom jar na gën a yokk nit ñi sensibiliser nit ñi ba nga xam ne dina wàññeeku.
Ouais, tout à fait. Loolu lu am solo la, mooy profiter ci retour comeback bii nii
Absolument.
Waaw.
lamb ji nekk di def, parce que am na benn lamb bu fi jaaroon fan yële, mu jaar mu jàll, kenn xamul woon na lamb
Ouais.
Waaw, kenn xamul, laa ilaha illallah, yëgoo ko.
am na. Démb ku organisé?
Man de wax di yàlla taxul ma xam ko organiser. Ko organiser démb?
Démb ban promoteur moo tëgg lamb ji? Ah, Gaston.
Gaston
Ben
Gaston
Production la woon.
voilà.
Production.
Voilà.
Waaw.
Et puis li ci il y avait
Gaston, c'est Gaston.
Oui.
Gaston, il est connu dans le milieu,
Oui, moom kay
pour les grands événements.
voilà.
toujours Gaston vraiment.
Et puis il y avait benn en fait des images qui étaient très jolies, hein, mooy l'image de Balla Gaye à côté de son frère ci sangu geeg yooyu yëpp. Franchement, c'était nice quoi.
Ouais.
C'était très beau.
Waaw, Balla Gaye gunge na mbër.
C'était très beau wax dëgg yàlla.
Mais ak lu mu ci mënta doon, comme l'a souligné Mbacké, ñu xoolaat làmb ji par rapport ak violence bi nga xam ne voilà, war na indiwaat ay sponsor, war na indiwaat public, war na indiwaat ay kilifa.
Waaw. Surtout.
Yooyu yëpp également def naa buñ ci bàyyee xel dina baax. Dinañ topp équipe sport, maanaam bi nga xam ne moo yor lépp luy sport ci wàllu Sud FM, j'allais dire le desk sport, ak ñoom suma papa Alaaji Papa Dieng. Ñàkkul tey ci ngoon daa ci dellu si ak El Hadj Malick Ndiaye ci Rétro Sport. Ce sera ce soir à partir de 19h, comme tous les lundis soirs sur Sud FM. 11h31 minutes, yéen a ngi ci Ndekki li, émission Nandite yi. Vous avez fait le bon choix, vous le savez, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Je crois savoir qu'il y a un autre titre à la une de Sud Quotidien Absa, c'est on parle de gaz et de pétrole au Sénégal. Une manne, mille attentes, titre ainsi Sud Quotidien.
Ah oui.
700 à 800 milliards de retombées financières par an, des recettes estimées à 20 milliards de francs CFA sur 30 ans, un objet de réelle fixation pour la présidentielle de 2024.
C'est ça. Absolument.
Maanaam lépp luy gaz ak pétrole ci Sénégal, ñu ngi koy coow bu baax a baax. Loolee liñ ci mujjee wax ci Sud Quotidien mooy élection yi di ñëw nar na doon luy peser bu baax a baax a baax, élection yoo xam ne ba jamono jii ñuy wax ak yéen xamaguñu kan moo war a nekk candidat ou non. Defe naa passé nañ un an, léegi ñu ngi ci J moins 10 mois, non?
Oui, waaw.
Ça sera au mois de février.
Parce que ñoo ngi ci mars.
Waaw, mars.
Ouais.
Waaw.
Ça sera au mois de février.
Donc 10 mois pile poil moo ñu dese ñu àgg ca 2024, mais ba léegi xamaguñu officiellement ndax war na am ay mbër. En tout cas ñi ñu war a officialiser, ñi ko war a officialiser danañ ko def, mais ñi ci gën a fës daal fu mu nekk nii seen officiel leeragul.
Dëgg la. Moom kay mbërëntu yi nga dégg, mbër mbëraan yi nga xam ne kenn xaaru leen moom.
Waaw.
Waaw.
Kenn ku nekk nee nga candidat la.
Ñoom moom ñu ngi wane seen bopp bu baax.
Waaw, ñoom moom kenn ku nekk nee nga man candidat la.
Mbërëntu.
Wax ne candidat la ak doon candidat nag ñaari yëf yi.
Waaw, dañuy njëkkantu, parce que xam nga boo xamee ne ku mag ki bu jógee rek lépp kii, xam nga
Waaw, mooy xam nga waaw. Waaw, day am ñoo xam ne moom waaw, mooy ñi ñi xaar ñi xaar dëgg-dëgg nga xam ne ñu peut-être ñooy mbër yi.
xam nga ay Macky, ay Sonko, ah, yooyu noonu. Voilà.
Nga xamante ni da cee bari ñoo xam ne ñoom nit ñi peut-être bu ñu doon wax candidat yi nga xam ne ñooy candidat yi waroon na nekk candidat yu mag yi, seen mbir daa leerul. Ndax boo jëlee tey PS seen candidat, donc PDS bu dee seen candidat mooy Karim Wade. Karim maanaam ci guddi gu bët setagut la nekk. Mbiram leeragut, sénégalais yi xamaguñ ci moom dara.
Boo jëlee ku mel ne Khalifa Sall, moom itam ci guddi gu bët setagut la nekk. Boo jëlee tey ku mel ne Ousmane Sonko, yoon yi nga xam ne moo ubbeeku ci kanamam te xamagoo nan lay mujjee ak moom, ndax dana sotteeg du sotti, moom itam ci guddi gu bët setagut la nekk. Donte ñi ànd ak moom dañ naan candidat far force ak kenn mënuñoo tee nekk candidat, waaye loolu yëpp li muy tekki rek mooy guddi gu bët setagut. Boo jëlee tey Benno Bokk Yaakaar, bu fekkee Macky Sall mooy seen candidat, moom it ci guddi gu bët setagut la nekk, ndax moom itam ñenn ñi dañuy wax ne waru fee defee troisième mandat, te moom it mu waxoon ne bii mooy dernier am, bii mooy deuxième et dernier mandat am, te ñu wax ne itam constitution bi da koo bañ. Kon loolu Nicolas benn saaru jaxasoo la ci Sénégal boo xam ne dem ba tollu fii nga xam ne ab diir moo ci war a def, te ñi ñëw nit ñu baree bari ñi ñu xaar pour ñooñu war a doon seeni candidat, mënaguñoo xam ba xam ñooñu danañ nekk candidat am déet. Waxuma ñoom sax ñu xam ko ñoom de, waaye ñi leen di xaar sax mënaguñoo xam ba xam danañ nekk candidat am déet. Boo jëlee tey ku mel ne Idriss Seck, daa mel ne fël na ab signal bu yëglu, waaye xamoo ba xam signal bi da koy fël continuer double dem, wala da koy yëglu rek ndax wane ne am na lu ñu waxante woon, maa ngi yëglu ne maa ngi fi wala déet. Loolu benn saaru kumpa la ñuy indil boo xam ne jaxasoo la. Te
Loolu tamit nga baal ma Mbacké, mais am na lu ma jaaxal foofu ci politique. Ay est-ce que waxoon na ma mën nañ ci basé wu damay waaw, moo ma diggoon wala moo ma waxoon.
Waxoon na ma. Ah waaw, ñoom de.
Damay basé wu par exemple ci defe naa madame Aminata Touré wax nañ ko bu dee moom moo ko wax bu yàggul ne ci coowam ak président Macky Sall bokk na ci moo ma diggoon poste président assemblée.
Waaw. Waaw, poste président assemblée.
Ok, bu la ko diggoon te signé wu ko tamit, xam nga ça reste des paroles de politiciens.
Waaw. Bu fekkoon politique, waaw.
Bu dee Idrissa Seck mi, nga baal ma, ak Macky Sall, bu dee Macky Sall moo ko promettroon ne ko 2024 dama lay xajal place bi aussi te signé wuñu ko,
Waaw, bu dee waxoon na.
C'est ça.
là aussi ça pose un autre problème, maanaam waxu politicien, waxu politicien la.
Daa mel ne daa mel ne seenum pénc moom ku fay xaar kàddu rek.
Gëwuma ko de, gëwuma ko de. Waaw.
Day mel ne ñoom sax dañuy wax ne yow la concerné. Yow mi nga xam ne yaa jàpp wax ji yooyu, wax ji mën naa teggee ko à tout moment.
Mais
Man waaw, parce que ay situation day sensé.
absolument.
Aminata Touré mi wax na ne bi yëf yi desee 15 minutes ci la jot message buy wane ne la ma waxoon dootuma ko mën a tee def. Loolu nag daa mel ne day ànd ak mbirum doomu aadama, waaye ci mbirum politique it ñàkk a sàmm kàddu googu da ciy feeñ lu bari, ndax lu bari buñ koy waxtaane ñun dañ ko dul yëg, moo tax ñun tam duñ leen ci mën a àtte.
Duñ ko yëg mos.
Maanaam bu ñu toog di ràbbu la ñuy ràbbu, ñun duñ ko yëg. Bu sotti woon it duñ xam nañ ko ràbbee. Waaye buñ demee ba dil bi kalaate, ngay gis ki ci loru nag génn ñëwaat ci ñun nag ne ñu lam ma waxoon defu ko, lam diggee woon defu ko, te lañ doon diggee ñi mu wuñ ko wax sénégalais yi bañ koy diggee. Parce que bañ koy diggee mën naa am sénégalais yi ci seenum ndodd lañ ko diggee, mais buñ ko yëgoon fàq ya topp leen.
Mais dige boobu sax man dama ci dul attardé wu trop, parce que man dama ne comme li nga wax léegi, les ténors politiciens yi fi nekk fii ci réew mi fii, ces ténors là du ñu bàyyi pétrole ak gaz bi ñuy annoncé, ñu naan ñoom dañuy bàyyi noonu bopp réew mi di dem, parce que c'est ça en fait. Loolu la Sud di fesal nii. Ah, fu mu ne nii ku bëgg a bokk 2024 rek, lii nga bëgg a bàyyi ginnaaw. Te ñi nga tuddee mbërëntu, ñoom jóguñu pour yeggal seen bopp ñoom kenn de. Dañuy ñëw jóg langaamu lonku ci ponkal yi fi nekkoon, former ay coalition, dal di dem seen yoon. En fait, je pense que y aura beaucoup coalition moom des na. Y aura beaucoup de coalition wala boo coalition yi fi nekkoon daañu gën a gonflé waat fii ak 2024, parce que li fi mouvement ki yu kenn xamul yëppay lonku ci kàngam yi.
Non, xam nga daf mel ne coalition moom mënta ñàkk, ndax xam nga lu tax ñun parti yi daa bari, leader yi bari, ñi nga dégg ñu naan candidat yi ñëpp, am na ñoo xam ne bu ñu leen woon demal, bu ñu leen woon demal ñëwuñ.
Moo tax xaaral ba ñu segg leen, ba ñu segg leen rek,
Am na ñoo xam ne buñ naan
Nga ne ba ñu seggale.
ba ñu segg leen, système mu segg filtré leen boobu ñuy waajal
waaw, am na ñoo xam ne fi mu ne
Segg bi baax na ci de.
trop
waaw, am na ñoo xam ne dañ naan candidat la, bu ñu leen bàyyi woon sax ñemewuñoo dem. Xam nga lu ñu bëgg a wax, bëgg a wane ne maa ngi fi.
Waaw.
Bu waaw, déedéet, bu ëllëgee bu ñu ñëwee ci ab coalition di dugg, dañuy duggaale benn saaru doole buñ amoon.
ak bii.
Foo leen gis nag ñu ne man candidat laa woon, mais bi ma gisee programme bi xam ne ànd gën moo tax ñu dem ànd. Moo tax ñoom faaw moom ay coalition yu dul jeex ngay gis ngir ñu mën a àndi. Léegi nag coalition politique moom, li alxuraan di wax naan taxsabuhum jami'an wa xulubuhum shatta, maanaam boo leen di gis ci image bi day mel ne dañoo booloo nekk benn, waaye seeni bëgg-bëgg moom daa wuute, seeni xol daa wuute. Kenn ku nekk am na lu mu bëgg loo xamante ni loolu lay catal bët. Même bu toogee ci ginnaaw Nicolas di ko tàccu sax, boo moytu day bëgg mu fakkastalu ba moom mu jël place am.
Tout à fait.
Te voilà, te loolu ku koy gis seen biir da nga koy gis ne léeg-léeg ab leader ne ci kanamam, am ñu ànd ak moom ci coalition bi, dañoo ànd waaye ànduñu. Boo demee biir Benno Bokk Yaakaar fekk ko fa ñoo xamante ne liñ leen
Waaw.
Boo demee yeewi
jox mu takk seeni baaraam ñi koy macc, moo tax duñ wax mukk waaye nag dara neexut ci ñoom.
toqantal
Buñ sañoon deal bi tëj ba ku nekk génn dem yoonam. Boo demee ci opposition bi itam, voilà, deal bi kalaate man.
Non, deal bi claté la
meen bi mu ci yokk ci fond bi.
Waaw, non, il faut ma angaleel ko kalaate man, ah, deal bi kalaate.
Mais coow li yëpp pétrole ak gaz bee ko waral.
voilà.
Waaw, mais deal bi kalaate ba nga xam
Ku bëgg a xëccu aksi, pétrole ak gaz bi la. Ku bañ a dem itam, pétrole ak gaz bi la.
Mais évidemment pétrole ak gaz bi moom la ñëpp di xëccoo et puis ci àdduna bi yëpp.
Je t'assure, hein.
Ah, je crois que toutes les nations yu mag yëpp dañu xam njëriñu gaz ak pétrole, rawatina ci Yi ñu jëm. Moo tax li ngay wax am solo, amal njëriñ également sunu ay njiit ak ñi war a ñëw ñëpp, parce que dafa am lu bëri loo xam ne dañ ko ciy sukkandiku.
Absolument. Ah.
Mais bu ñu desee ci wàllu politique bi, maa ngi gis ci par exemple Seneweb ñu ngi bind ne supposé deal PDS APR bi nga xam ne boobu ak léegi Mimi Touré mu ngi koo wax, maanaam waa APR, les femmes kii, les femmes libérales plutôt, waa PDS ñoom itam jóg nañ ne Aminata Touré kenn du moom. Moom itam deal PDS ak APR am na amul? Karim Wade day dellu si du dellu si? Bu dellu see nu muy demee? Dafay jàppale président Macky Sall pour 2024 am déet, et cetera et cetera. Comme en politique tout est possible et qu'il ne faut jamais dire jamais, moi je ne mets jamais ma main au feu pour dire que lii mënul. Man luñ ma wax ci politique,
Mu nekk, c'est ça, c'est ça, c'est ça.
Mën naa nekk.
du ma waat ne lii mënul nekk. Ku ci nekk naan lii mënul nekk, lii mënul nekk, lii mënul nekk ba xaaju ci.
Ah ouais.
Politique lépp mën na nekk.
Dëgg la de, dëgg la de.
Je t'assure.
Même ce qui est incompréhensible est possible.
Politicien dama naan vestam double kii la, double revers.
Ouais, dafa mel ni ñoom loolu dañ koy jàng ah bu ñuy def politique.
Waaw, double revers la, mais c'est dommage.
Waaw, ouais. Moi j'ai l'impression que
Amoon naa jiin bu mel noonu.
So bu jiin bu mel naka double revers.
double revers.
Waaw, jiin yooyu fi xewoon nga xam ne bu la neexee dëpp bi, bu la neexee sol bi, waaw.
Waaw. Bilaay walaay.
Waaw, xam nga mun nga jaar def toj-toj bi, ëlbati ko, ëlbatiwaat ko encore, jaaraat fii.
Non, pas toj ak toj toj kay yow.
Kenn la xàmmee.
Yow itam lu tax sa xel dem ci toj-toj yow itam spécialement?
On parle de politicien double revers, moom mu ne amoon na jiin boobu.
Mais sama jiin bi nga jàppale man dama koy sol def toj toj.
Yow noo ko lan moo tax nga doon sol?
Dara, loolu dafa xewoon rek. Yow loolu da ngaa fréquenté wut kaana yi à l'époque.
Ah,
Ok, d'accord.
À l'époque, mais les kaana.
Ñëpp Ablaye ngi rey boppam. Waaw,
ab sa
Les kaana.
double revers.
yow xalaatee woon foofu ah, yow feneen nga doon xalaatee, n'est-ce pas?
Moo wax veste yi day am double kii, ma fàttaliku jiin yi ko daan am, mais Nicolas xam nga jiin yooyu.
Waaw.
Non, jean bi ban couleur ban couleur la woon yow?
Mais kii en tant que nante xam na jiin yooyu.
Kon daan nga sol jean?
Non, benn da nga ci am benn la sécurité jiin rek. Benn jiin boo xam ne benn lay doon ci ndeyam.
Ok, mais nii solatoo jean?
Non, man sax est-ce que waaw am na, ah kay am naa jiin.
D'accord, yaa ngi koy sol.
Naa jiin Lewis.
Mu ne Lewis. Waaw, Lewis.
Waaw, jiin Lewis.
Te war na la jàpp de.
Waaw, jiin Lewis. Ba may taalif sax waxoon naa loolu, sol seen jiin Lewis ak seen dàll ak seen simis, teg ba garaaw di jaay booy disco. Keneen ku ñëw nga xeeb ko baa nga dàq ko, nga naan duma sëy ak bàyyi bolok te xamoo luy xew tey ak ëllëg, te ngaa sutur lu sol lu jot te xam ne yàlla mooy def lu jot.
Cay.
Jëkkër nekkul ci taar taarlu, yàllaa koy joxe, lii doy na waaru. Ku wax nga naan ko damay dox sama ndaw te xamoo ne ba nga xàmmee nga jóg ci ndaw.
Bravo,
Xeesal nga boole ci meesu di nuroo kum tan, dëkkee ngaa baali ba desee toom kostan yooyu.
bravo. Kii dañ ko war a ëmb ci biir ndekki bi carrément.
Maa ko taalifoon bi may taalif.
Woy woy,
Oui.
Kon taalif bi nga ñu doon wax keroog, Maodo mu
Non,
Mbàkke dafa garaaw.
ne taalifoo dara.
non, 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 ak yeneen damaa fàtte yi ma doon taalif, mais kii, mais bi waa ji waxee Lewis rek, jiin Lewis
Bilaay walaay. Waaw,
C'est bien ça.
bi la rim bi ñëwaat.
sa xel dem ci. Bilaay walaay.
Waaw.
Ah non, Mbàkke bokkoo ci ah.
Affaire bi yow sama jigéen ñoŋalal sa bopp laa ko tudde woon.
Macha Allah.
Déggal loolu. Nga ne yow sama jigéen ñoŋalal sa bopp mooy titre bi.
Waaw, yow ñoŋalal sa bopp. Waaw.
Très bien. Lii war nga ko mën a def livre
Waaw, ah boy, ah oui, bu ko defee gars yi xool nuñ koy kiyee.
quand même.
Yow nag yaa ngi may yokk kii de.
Dama lay yokk science.
Nicolas, arrêteel ne ma arrêteel.
Dama lay yokk science.
Non, mais dafa mel ni commencé wul ci début bi ah.
Ah oui.
Non, ci jiin Lewis rek laa tàmbalee.
Ci jean bi la commencé rek.
Waaw. Ah, dama ko ba ci biir.
Non, dem danem commencé gu ma ci commencement wu kii bi.
Waaw.
Bu ma commencé te ma fàtte ko day ñëw noonu, fàtte naa ko.
Waaw, si, non, dañ koy livre.
Ah.
Waaw.
Mais yow am nga beneen taalif boo dem moo defoon pour Sud FM, je crois.
Waaw, mais boobu moom ay Maodo dañ cee nekk ak yooyu te vraiment nit nan la mën a toogee di woy woy wu Maodo nekk di woy Maodo, loolu laa xamut.
Nee na Maodo da ko ne suñu yoon nekku ci defoo fi dara.
Loolu booba li ma dal ànduma ak sama sago.
Ah, yàlla baax na. Gannaaw maa ngi xool ndax Maodo Faye danaa ko dellu see ci ndekki déet déet. Peut-être bu dellu see, peut-être dina am occasion. Bref.
Déglu taalif bi.
Yéen a ngi ci Ndekki li, émission Nandite yi. Il est 11h41 minutes. On est en direct sur l'ensemble de nos plateformes digitales et nos stations régionales. Vous avez fait le bon choix. Vous le savez, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Politique bi ak la war a ñëw ak élection yi wane itam Afrique ñëpp ak ñuy teg AS, ñëpp ak ñuy teg bët par rapport ak yëngu-yëngu yu bëri. Def naa gis ngeen ne président français bi Emmanuel Macron wàcc na Afrique bu yàggul, am ay visites yu mu def ci yenn réew yi. Donte dégguñu ko, fàttalikuwuma fu mu insurgé woo ci kaddu yi nga xam ne président Tunisie yëkkati na ko foofu ca Tunisie te mu créé problème yu bëri mbokki noir africain yu bëri ca Tunisie. Fàttalikuwuma daal fu Emmanuel Macron waxee ci loolu, wala en tout cas gouvernement français wax ci loolu. Loolu benn mbir la. Waaye boobee jamono moom wàcc na Afrique, am na ay doomu Afrique nag yu ko wan na nag ñun nag moom doon fekk ci suñu territoire ba pare diñ jàngal nan la ak naka la. Def naa ku ci mel ni président Congo Tshisekedi.
Dëgg la.
Ah oui, ah oui.
Am na discours bu am solo bu mu def en face du président Macron.
Absolument, absolument, comme tu viens de le dire. Man dama ne par rapport ak li xew Tunisie, ce n'est même pas un président français tey moo ci war a immiscé wu naan mi ngi defar wala mi ngi kii. C'est à nos présidents, ñun les présidents de l'Afrique noire, je dirais bien, ñoom ñoo war a yëkkat seen kàddu.
Ah waaw,
Parce que li xew Tunisie mën na xewaat ci yeneen dëkku yi nekk ci côté de l'Afrique blanche aussi.
bien entendu.
Xam nga mën naa amaat. Alors donc man dama ne façon biñ ciy xaaree ñun suñuy kàngamu dëkk, man sentiruma leen ci noonu. Ces voix yi ma doon xaar, man du ñoom laa sentiré noonu en fait. Parce que nag lii le président tunisien def, wax fa dëgg, wekku ko fenn. Wekku ko fenn loolu ci nafsom. Te ça peut aller encore plus loin. Parce que le président guinéen, gis nañu réaction bu mu am, jëli ji doomu Guinée yi indi.
Tout à fait.
Mais ñun ba tey les Sénégalais sont encore là-bas. Sénégalais yi ba tey ñi ngi Tunisie. Et d'après les informations ce matin, j'ai entendu même bi ministre affaires étrangères bi leen wax ne leen que ne jox nañ leen numéro ambassade bi pour que ku ci am loo am ci rek dans le besoin nga woote.
J'ai vu que Ouais, l'ambassadeur du Sénégal en Tunisie hier a réagi, de même que la ministre des Affaires étrangères, donc Madame Aïssata Tall Sall, def nañ ay communiqué, ay sorties officielles pour réagir par rapport ak Et au même moment d'ailleurs, on annonce que la Tunisie annonce des mesures pour améliorer la situation des étrangers.
Mais sorti, pourquoi ne pas y aller? Voilà.
Ce qui veut dire que xawma lan baax na ci ëpp. Xawma ëpp baax na, voilà, merci.
Upp baax na ci laax bu tàng. Waaw, moom de xam naa li ñu wax noonu Tunisie moom daa mel ne wax ju maanaam seen njiit la wax na wax ju ëpp. Wax na wax joo xamante ne rafetul ci ay diggante.
Je t'assure.
Waaye diggante réew ak réew ni àdduna bi bindoo yëpp daa mel ne di ci dem ak xel. Tuuti wàññiwul dara. Te man toujours yu mel noonu bu amee damay jàpp ne ñun yëg-yëg biñ ciy am, état mën na ci am yëg-yëg boobu, waaye waruñoo bokk nu ñuy réaliser nu ñuy réagir.
Réagir.
Maanaam am na ci yoo xamante ne nii fët-fët ak xët-xët du ko régler, day am fu muy baaxee ak fu mu dut baaxee. Te ci wàllu diplomatie leen lu ne day am fu muy jote ak fu mu dut jote.
Dëgg la.
Moo tax ñun léeg-léeg gis naa man ay image yu mel ne Guinée ak ay yeneen réew yoo xam ne jëlee nañ seeni waa réew indi. Laaj na ko loolu li waa ji wax fay yoolu toll noonu jar na ko. Waaye jamono jooju nga defee loolu, boo fàttalikoo ñun suñ diggante fii ak Mauritanie am na lu fi xewoon vers 89. Man booba laa gën a nekk gone, maa ngi fàttaliku sax ña demoon ci bitigu naar ya, demoon jëli ay saaboo ko sàcc ay ceeb ak diw. Xam nga loolu xewoon na fi. Ci ay wax ak jëflanteeg tasaare ay wax yu demee noonu, loolu moo ko indi. Adduna bi jàpp mu ne am na menn réew moo xam ne mën ngaa dem sans sa morom. Loolu képp ku yaakaar ne da ngay dem jàpp ne sa moroom mën ngaa dem te moom doo ko yóbbaale, da ngay nax sa bopp, ndax dañoo soxlante. Boo demoon fii suñu université yi tey, da nga fekk ay tunisiens yoo xam ne fi la ñuy jànge, ñu bari fi lool.
Wallaay wallaay.
Boo demee ci ñiy jëflante, da nga gis ñoo xamante ñi ngi jëflante ak ay tunisiens. Ñun fii ci réew mi léeg-léeg dara xew fi loo xam ne ay étranger ñoo ko fiy def. Boo demee itam ci réew yële fekk fa dara xew fa loo xam ne ay sénégalais ñoo ko fay def. Kon yëf yi dafa toll foo xamante ne nii foofu la toll ci ampleur. Léegi nag état moom dañuy wax ne bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Bu njëkk yabeel gi ñu yaboon ñun africains yi Europe la woon, rawatina ñun ñu ñuul ñi. Foo toll dégg ñu ne rey nañ kenn Amérique, rey nañ kenn, tëj nañ kenn, def nañ kenn nangam, am na sénégalais bu dee, am na nangam, du mujj fenn. Sénégalais yi taxaw ci seen buntu ambassade ya, respecté wuñu leen fa. Kon nan la leen waa réew mooma di leen gisee di leen respecté? Bu fekkee autorité sénégalais ba fa nekk wala autorité africain ba fa nekk moo respecté wu doomu réewam, moom moo leen mën a bàyyi ci mbedd mi, moo leen dul kaasal benn droit. Seen passeport réew sax buñ ko soxla woon ñëw ci ambassade ba bëgg caa jot mu tëleen. Keneen ki leen di xool moom it daf leen di xeeb. Bu boobaa daf leen di yàpp, day yaakaar ne lu mu leen teg mu jàll.
Waaw léegi.
Moo tax li nga wax upp baax na ci laax bu tàng. Man façon yi ñu koy fajee ñoom l'essentiel na yëf yi faju rek. Moo tax bi ma gisee ambassadrice ba fa nekk, defe naa jigéen la, noonu la ñuy wax.
Waaw, ambassadrice.
Ah voilà, ku jigéen ka mu wax ne mi ngi dalal xelu sénégalais yi yëpp, wane ne sénégalais yi amuñu benn problème, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci nangam, ñi ngi ci nangam. Loolu baax na bu fekkente ne looloo koy réglé te jërul jël di indi. Ndax duñ génnee tunisiens yi nekk fii te diggante bi rattaxaat mooy jur jàmm. Nañ ko réglé te jàkkaarloo ñoom président yi xoolante ciy bët.
Waaw, justement.
Tunisie bu bëggut a bokk ci ñun, ñu nit ñi bañ a bokk ci moom, waaye ñu séq jàmm.
Justement, fa laa doon ñëw, puisque sànq Absa wax na lu am solo. Ba ma cité président Emmanuel Macron nekkoon tournée Afrique. Mu ne ma président africain yi ci boppam ñoo war a régler seen problème ci.
Absolument.
Léegi dañoo gis ne Afrique léegi de plus en plus wax ak président français wala président bu mu ci mënta doon en toute franchise et en toute sincérité, amatuñu complexe boobu. De plus en plus dañuy gis ne président yu mag yooyee bu ñu ñëwee ci sunu ay université, yenn panel yeeg yooyu, bëri na ay jeunes de la nouvelle génération yoo xam ne ils sont bien outillés te dañuy am osé wax leen avec franchise, face to face, li ñu xalaat ak seen gis-gis ak yu ni mel. Maanaam ñu ngi am courage boobu wax ak ñeneen dëgg, mais waxante suñu biir dëgg nekk problème.
Problème boobu dañ ko am.
Mooy
Dëgg la.
Moo des.
rejoindre un peu li ngay wax nii, maanaam bu ñu waxtaanoon suñu diggante, peut-être que lu bëri dina easy, mais suñu diggante ñun africain, waxtaan ci boppam moo yombul, xamuñu lu tax.
Dëgg la. Effectivement, maanaam li nga wax nii tey balaa woon a tey rek ñi ciy tudd Macron wala ñuy tudd keneen. Njiitu réewu Afrique yooyu nga xam ne kenn ku ne jël nga sa décision bopp. Waroon nañoo sax ñoom Mën a waxtaan ci seen biir. Ñoom ñooñu, maanaam problème bi ñoom ñu régleel ko seen bopp, ci la ñuy gën a amee personnalité ak dayo ci keneen ñëw di leen àtte fi.
Absolument.
Xam nga wàllu tey racisme lañ koy tuddee, wala xeebaate, wala naw sa bopp, wala complexe. Ñaar yooyu yëpp dafa doon loo xamante ne day yàq ay diggante. Baaxut, day yàq diggante aw nit sax ñu toog, rawatina ñeneen. Ñun bu fekkente ne ñu ñuul ñi lañ, dafa jàpp ne africain yi nga xam ne dañoo ñuul ñoo demee noonu. Loolu mën naa doon benn fikra, benn xalaat boo xam ne day nekk ci ñoom, moo xam tunisien yi la wala yeneen réew yu weex yi. Waaye buñ ko tàmbalee manifester rek mu jur musiba. Ñun tam bu ñu dox nit, xam nga nit tey bu yëgee ne da nga koo xeeb wala mu complexe day def ñaar ci nit. Day tax nit ki war a fayu fenn noppi, nangu ñu not ko. Waaye complexe yi day def nit ki balañ koo tooñ mu tooñ, ndax day jàpp ne moom man su ma nee cell damaa complexé, ndeke daa complexé moo tax mu bari coow, maanaam muy daw di attaqué, te fekk complexé moo ko yóbbee. Racisme itam li mu mën a yàq dafa bari. Li ma waxoon rek laay waxaat léegi, dañoo soxlante, kenn mënu fee dem bàyyi boppam, bàyyi moroomam. Mën nañoo xeebante nag, ndax loolu jikkoy nit ku baaxul la. Nit mën naa xeeb moroomam, waaye xeeb nit ak ëpp ko njariñ moom ñaar yu bokkul la. Kenn ku ne amal nga njariñ sa moroom.
Te li muy wax ni sax lu ñuy faral di gis la ci genre dëkk yooyu.
Jërëjëf Mbacke. Waaw Habsa.
Mooy genre dëkk yi nga xam ne dafay am genre population melting pot boobu nga xam ne ñii dañuy ñuul, ñii xees, dañu bokk ci même dëkk. Gis nañu liy xew Mauritanie un tout petit peu. Tunisie aussi c'est pareil hein, parce que moi je me rappelle que j'avais une amie boo xamante ne nii dañ fa affecté woon jëkkëram, mauritanienne la, teint noir. Nee na ma boo demee marché ngay xaar taxi ci booru tali bi, mu ne ma boo moytu jour du ngeen añ. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma gis nga taximan bu xees bu ñëwee bu wàcc bëtam xool gis la ne teint noir nga, mu ne ma du la may fa waxaale. Ma ne ko looy wax ni?
Day daal demaat yoonam.
Mu ne ma day dem yoonam. Kon ñun loolu war ñoo mun a bett lool ci ñoom. Waaw, waruñu mun a bett lool ci ñoom le fait que mu nekk der yi ñuul yi, africains yu noirs yi la ñuy def noonu. Waruñu mun a bett ci ñoom.
Ouais.
Mais nag
Doon na lu complexe ah, doon na lu complexe,
Oui, lu complexe la, lu complexe la, lu metti la aussi,
complexe loo xam ne ñun fa la ñuy jaaree ragal aussi ah, fa la ñuy jaaree ragal wax dëgg yàlla.
doon na lu complexe parce que man réew yooyu noonu jot naa leen def sometime, mais xam naa ne ci seeni conscient
lu complexe la, lu metti la.
Mentalité absolument.
wala inconscient ñu ci bëri ci population yi d'habitude dañuy faral di wax ne ñoom fële la ñu gën a féete.
Waaw, boolewuñ seen
Bitim réew tubaab.
Waaw,
bopp ci ñooñu.
Mais ñoom ci tubaab yi la ñu boole seen bopp, te tubaab yi tamit jàppee leen ay noir.
maanaam ci kaw la ñu féete seen bopp. Ay africain, waaw.
Man moo ma jaaxal ñoom ñu bëgg ñu jàppee ñun ay golo.
Donc c'est complexe,
Man donc c'est ce qui me fait rigoler. Donc ñoom ñoo bokkul fenn.
c'est complexe.
Man daal
Ñoom ñoo farul fenn.
Waaw,
ñu daal ay africains lañu. On est fiers d'être africain, on est vraiment fiers d'être des noirs, wax dëgg yàlla.
ñàkk xam la sax de, waaye àdduna bi bu ñu seetloo ñoom gis ne réew yi am doole ñëpp booloo leen may doole.
Je t'assure.
Ñun Afrique li ñu yóbbee li lépp, kenn ku ne ci ruqam di kurti kurti rek la. Boo demee Amérique li leen may doole booloo lañ def, di booloo di booloo di booloo ba mujj nekk 52 états.
N'est-ce pas?
Boo demee Allemagne gee dañoo booloo booloo ba yaatu. Ñun kenn ku ne sa pukus boo taaloon sa oto accéléré ko bala ngaa daw 5 heures de temps jeexal réew ma dugg ci meneen réew. Ay frontière tàqale ñu rek, kenn ku ne beru sab ruq di ngun nguni.
Je t'assure.
Moo tax danañu yàgg a yàpp, danañu yàgg a xeeb, danañu yàgg a desal ginnaaw, parce que suñ doole ji ñu waroon a booloo, parce que àdduna fi mu toll nii xeexu économie dong la.
Dëgg la.
Ñi ku fi am doole kenn du la xeeb. Ku fi am doole man pétrole bii ñu bënn ko, seereel ko suñ bopp, yoral ko suñ bopp.
Mooy l'union fait la force.
Léegi tey ñëpp ñëw di ñu mbaxar yëpp. Yàlla xam na ne mën ngaa am jànqub xonq nopp sa kër, ab tubaab buy ñëw nga naan ko fompal karo yi.
Je t'assure.
Te li la koy may rek mooy nga téye li nga am, téye sa koom-koom. Waaye boo yaakaar ne yow da ngay ah voilà, booloo gi, booloo mooy doole.
Waaye booloo bi nga ne booloo bi moo am, voilà. Très bien, dama la ci doon yokkal benn rek.
Ah, yokkal.
Woykat ba waxoon na ko.
Lu mu waxoon?
Ñi ngi naan États-Unis, ñi ngi naan Europe 92, pourquoi pas unité africaine?
Et c'est vrai.
Waaw
Xam ko waxoon loolu?
Unité africaine
waaw,
Ismaël Lo.
comme ni ko
xoolal loolu.
Ba muy wax loolu, unité africaine ak segul.
Waaw waaw,
C'est un visionnaire.
Tey ñu ngi union ba, merci, c'est un visionnaire,
C'est après, c'est ça. Te après la ko le président Kadhafi ndeysaan dem si yàlla si toog bay te di génne idée yooyu noonu moom le président Wade.
voilà.
non, dañ koo tëwëri lu yàgg yàgg, dañ koo
Waaw,
Donc ñun suñu bëgg a
tëwëri.
donc loolu am na solo.
booloo ñu tas ñu.
Waaw
Réaction yi bëri nañ ci chat bu Sud FM seen rajo. Nous étions en direct sur YouTube. J'ai vu juste que am na ku signalé ne bu ñu teel ak wax ne les Sénégalais sont en paix en Tunisie, ndax jaxasoo bu amee gars yi du ñu xàmmee Sénégalais, Camerounais ki et cetera,
C'est ça.
waaw waaw
moom ñoom noir rek la ñuy gis. Donc voilà, d'où l'importance également de gën a jokkoo ak gars yi, gën leen protéger, buñ ci xeeb dara, et puis en espérant que suñuy njiit daanu jël seeni courage à deux mains ci boor bu nekk ngir waxtaan ngir njëriñu doomu Afrique yi nekk foofee ak feneen ci àdduna bi, n'est-ce pas?
Africain noir yi. Absolument.
11h52 minutes, je crois qu'il est temps de lever l'ancre, comme dirait l'autre, n'est-ce pas?
Ouais.
waaw, oui, vraiment pexe amut.
Waaw.
Pexe amut. Fi muy neexee, xam nga man motoru gasoil laa yor te dama laa namoon.
Da yéex a démarré
Damaa amoon inspiration, fi mu ne maa ngi door a tàng heure bi.
Yaa ngi Garaawul, Yàlla baax na, suba am na.
Ba da nga yéex a démarré.
Ah waaw, d'accord, waaw, loolu la de. Olof nee na bisa nga ca déwén.
Bilaay walaay.
Boo ko waxee gone de yaakaar tabaski la.
Ma ne Tomorrow is another day.
Dafay dàq.
Yes, thank you.
Nga ne ko naka?
You welcome.
Merci, tu as tout dit. Jërëjëf Mbacké, tu as tout dit.
Ciao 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 ciao, maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñaar, bye bye.
J'en profite pour passer bien le bonjour à tonton El Hadj Tandian Diouf qui nous suit et qui te salue au passage. Danaa la jottali ak waa contact Absa Fall parce que waa doomam nga et puis mu ngi lay xalaat bu baax a baax. Nee na tonton maa ngi lay bëggee bu baax a baax, jaajëf. Merci encore une fois d'avoir assuré.
Merci à toi.
Nous sommes de retour et on va continuer bien entendu. Soxna Aïcha Kairé, faaw ñu teguwaat ci mbir yi et puis voilà mooy loolu. Maa ngi lay nuyu di la bisou au passage, mais Mbacké, maa ngi lay ziar di la sant di la gërëm.
Jërëjëf, Vraiment ñun tam kontaan nañ ci retour bi, ñu ngi lay delloo cant ak ngërëm yi.
Jërëjëfati waay.
Waaw.
Merci à l'équipe digitale laay bëggee, namoon naa leen, Cheikh Oumar Ba, Papulo, Alioune Badara Socé, tonton maa ngi lay ziar di la bëggee, jaajëfate. Merci à tous ceux qui nous ont suivis d'un peu partout à Dakar mais également à l'intérieur, puisque on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Je vous souhaite de passer une bonne journée, bon appétit, restez fidèles au programme de la première radio d'information du Sénégal, Sud FM, Sen Radio. On se retrouve demain et n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.